Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun di nu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sunu toogaay bi ñu toog ci wetu Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, président fondateur université Cheikh Ahmadou Bamba, am yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bokki jullit yi nga xam ne dañoo nekk ci biti te seen yéene ak seen yitte yépp liggéeyal Serigne Touba rek a ci nekk. Muy liggéey bu Cheikh Mamadou Mourtada dooroon, mu di ko wéyal Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada, di rafetlu bu baax bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci Allemagne, ca Bremer, muy barab bu am taarix, dina ci dëkk léegi. Ñoom ñu fas yéene dajaloo ngir gën a yaatalaat liggéey bi, waaye yeesalaat kër gee nga xam ne dafa nekk ci Bremer, te muy kër goo xam ne dafa am taarix te yaatu lool te mucc ayib. Kon bu ngeen dajaloo yéen ñëpp am yéene, kon du mun lu dul yëkkati ay kàddu, ngeen xam ne bu ko jotom mayoon moom mooy ñëw taxawul leen seen bés yooyu yëpp. Waaye calendrier bi xat na, ndax bu dul génn gi muy génn ca bitim réew it, programme bi nekk ci biir dëkk bii rek yaatu lool. Bu demul Bawol, ma ngay dem Kajoor wala mu ngay dem Saalum, te li koy yëkkati lenn rek la: teg xeeru juma wala ubbi juma, teg xeeru école wala ubbi école, wala teg xeeru centre de formation wala ubbi centre de formation. Yooyu nag moo xat ba nga xam ne mu am yéene lépp lu ngeen di def te booloo di ko def rek moom ngeen koy defal, te lépp lu yaatal liggéey bii rek yaakaar naa ne waruñoo bàyyi kenn mu des ci gannaaw. Kon ñu bàyyi sëriñ bi mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci waa Allemagne ak ndaje yu am solo yooyu nga xam ne yéen a ngi koy def te jublu leen ci dara lu dul yaatal liggéey bi ak gën koo dëgëral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki taalibe yi nga xam ne yéen a féete Allemagne ci Bremen, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu seen ñang ñoom ak mag ña fa nekk yëpp, jëru ñuy jaar ci seen tur. Di nuyu tamit Sidi Diop, donte sax mi ngi fii, waaye moom itam waxtu wu ne mi ngi xamle ne foofu la bokk. Kon ñu ngi nuyu mag ñëpp, di nuyu sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moom ngeen teg ci bopp ba muy jëwriñ ji, ñëw na fi am pas-pas lool ci liggéey bi, yéene ci lu ne nag. Waaw, ñu di ci waxtaan, mu waxtaan fuñ toll. Xam ngeen ne Allemagne it barab la boo xam ne dafa am histoire. Réew la moo xam ne xëy na ci wàllu adduna gi wu ci dëgër la, réew mu dëgër la, réew mu avant mu développé la itam ci lu nekk. Kon tamit kër googu tamit sëñ bi moo ko fa digle woon, jëloon alalam def ci. Maa ngi fàttaliku ne li nga xam ne moom la fa mujj yónnee bi mu daataan ak si sax, Yàlla def na moom génn na àdduna. Waaw, lu mujj li kon foofu ñoroon na ko, kon dañoo jàpp ne foofu lu mujj a def. Waaw, yéen ña fa nekk it ngeen am ci pas-pas, muy ngeen xam ne foofa noonu ngeen ko jàpp yéen tamit, kër ga di kër gu am solo. Loolu itam su fekkente ne waxtu wu ne ngeen di jéem a soññ seen bopp ngir gën a daje, ngir bën a gën ci lëkkaloo, te ngeen fexe ba dëkk réew mépp nag ñu di ci ànd. Ndax Allemagne dëgg la, dëkk bu soree ay diggante la, waaye diggante yi bu fekkee soree na tamit, xëy na xol yi ak xel yi nga xam ne mu la leen yëkkati mooy Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Kon dafa mel ne soree gi amul solo. Kon nag léeg-léeg ngeen daje fa ak gisante, luñ fa nga lu ngeen mën ngeen di ko ca def, di ko gën a yeesal. Loola moom defe naa ne seen mbirum bopp la, tax yéen a ko moom, kenn moomu ko. Xam nañ ne amu ci kenn koo xam ne buy dem foofu dana fa bëgg wut kër gu muy dëkk moo ko njabootam. Bu fa dee am kër it, da ko fay def ngir liggéeyukaay rek la. Te waaye nag kon nag bu fekkee ne yéen a ngi def barab boo xam ne yéen ñëpp ko yéen a ko seq tamit barabu sunu borom, dafa mel ne kon yéen fu ngeen dem yéen a nga fa taxawal loo xam ne loola moo mooy li wér, ndax mooy diine. Te diine boobu nag da kër ya fay nekk barabu kër bi kër diine lañ koy tuddee, kër diine. Kon nag moo loolu tamit sëñ Ablaye.
Sëñ Ibrahima moom itam nga nuyul ñu bokki taaliba yi fa nekk yëpp. Foofa xam nañ bu baax a baax a baax mag ña fa nekk it di ay jàmbaar ñoo xam ne ba fa sëñ bi nekkee di ñëw ñoo nekkoon di taxaw. Léegi nag ngeen ni ngeen defee dara bu baax, léeg-léeg ñu jël ndaw ne ko demal nga ñeet nekk ci liggéey ba ndax mu gën a sawar, waaye teewul ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw liggéey bi, xam naa leen bu baax. Amu ci kenn koo xam ne liggéey bi jox nga ko wala nga kenn nee nga ndawaa ci nekk tax nga dem jàpp sa bopp, loolu amu ci, ndax xam nañ ñoom, xam nañ ne ñooma, ndax yëf yi metti woon na, jafe woon na tamit. Waaw, kon nag yooyu ngeen bëgg a dajale na ngeen ci gën a ànd, gën a xam ne daal li fi daal ku ko xam xam ne mission la boo xam ne Yàlla moo ko jox Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa joxaat leen ko, muy barab boo xam ne diine yomb fa, jaamu fa Yàlla sax yombul, nga bëgg faa def bar diine, bëgg faa def fu ñuy jaamoo Yàlla. Kooku nag kon dafa mel ne li leen tax a jóg yéen xam ngeen ko, te defe naa loolu képp moo war a tax a jóg, ndax alal loo ci mën a am boo ko wutee ba am ko tamit yàgg-yàgg da nga ko fay bàyyi rek. Waaw, rawatina nag nga nekk ci dëkk yoo xam ne xëy na diine taxul mu yor leen, nga téye fa sa diine, rafetal ko fa ba kenn yebu la fa, ndax xam nañ ci dara. Daanañ gis ni ngeen di jëflanteeg ña fa ci réew ma, lépp lu ngeen nekk dañ caa ànd ak yéen, te xam nañu te bokku leen nu ngeen di doxale. Kon loolu rek mission dafa mel ne mission bool boo xam ne mooy génn def sam réew nga di ko wane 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 wu baax. Waaw, wane wu baax, te loolu yéen a ngi koy def bu baax. Kon nag daje moom ngeen war a def rek, na ngeen ci gën a góorgóorlu ànd, te lépp loo xam ne jóge na ci rek muy loo xam ne da ngeen ciy ànd, te xam ne loolu mooy jëriñ, moo leen di jëriñ. Waaw, loolu daal defe naa moom lañ ci doon wax. Nga xam ne bëggoon nañ faa ñëw it bu soobee Yàlla, waaye tàmbali nekk leen ci daje yi rek bu soobee Yàlla, incha Allah kii rek danañ fa dellu si waat. Kon ngeen gën a góorgóorlu ci ànd boobu ak daje boobu rek, daje yooyu ngeen bëgg a def, te kenn ku ni ngeen wax kër ga it ñi dafa bañ a ñu dafa dem léeg-léeg. Waaw, ñëpp dafa mën a daje, du caa génne bañ a toog ba nga xam ne waxtu jot na rek ñu daje fa, waaye su ngeen ko mënoon lu weer wu jot wala nangam sa ay fan yu néew yu jot, yéen ñëpp ay daje fa, dundal ko, toog def fa la ngeen fa war def. Loolu itam seen njariñ rek fa nekk, ndax barab boo xam ne kat doomi Sëñ Tuubaa wàcc na fa te moo ko digle, yaakaar naa te Yàlla moom Yàlla la, dafa bari le. Waaw, kon di fa dem baax na ci loolu, ndax ku fa dem yokku nga fay def, waaye dafa wàññeekoo. Kon nag yéen ñëpp Yàlla na leen Yàlla sàmm, xam nañ ni jafe na, waaye nag ñun daal li ñu sëñul mooy sunu yëfi bopp ñu du ko ci dugal, waaye yëfi Sëñ Tuubaa mu yëfi Yàlla nag kooku moom ñun danañ sawar ci wax ci ak ka nga xam ne loola moom loola lay foofu lay doxee, te loolu moo tax ñun tamit ñuy sawar ci lépp luñ ñu ci wax, luñ ci war a wax, loo xam ne war ngeen koo xam rek ñu di ko gën di feddali. Kon Yàlla na leen Yàlla dolli ay xéewal, Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmmal leen seen njaboot. Kon ngeen jàpp ko bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.